Xibaar yi, ferrailleurs yi di ñuy liggéey ci wàllu weñ, di ko for, di ko jaay bitim réew, di ko dajale, te nguur gi jël ci dogalub dakkal ko. Àjjuma ji sax la ñu fas yéene wax lu jëm ci loi boobee koy dakkal. Tax na nag ñoom ñu yëkkati seen kàddu. Seen kàddu li ñu xamle moom mooy 7500 ci ay nit ñi ngi ciy liggéey di ci tedd. Loolu bu naax saaye dana indi semence ci ñu bari, te itam at mu jot lu toll ci 52 ci ay milliards dina ko dugal ci biir réew mi. Loolu moo waral ñu fëgg seen gémmiñ di sàkku daal ñu bàyyi leen xel ci dogal bi ñu fas yéene jël. Alpha Ousmane Ndiaye ak Ababacar Camara, Fatima Ba moo ko def ci kàddoom, ñu teewlu reportage bi.
Ci jamono yi nga xamante ne ndaw yu bari fii ci Sénégal amuñu xëy, nguur gi bëgg a jël dogal dakkal exportation ferraille bi. Loolee mu bëgg ko jaarale ci ab loi bi ñu war a voté ci Assemblée nationale ci àjjuma ji. Ñi yëngu ci wàllu ferraille boobu di nakarlu li ni mel.
Il faut pas que tey gouvernement bi fekk ñu ñuy liggéey, fekk Sénégal yi di liggéey, nga bëgg a yàq secteur boobu. Looy créer chômage dafa grave quoi, dafa grave. C'est-à-dire que man affaire dafa metti bu mun ma sa wax. Man maa ngi ciy xeex parce que ferrailleur la, mais damay ñaan tamit kilifa ferrailleur yi mag yi nekk fii, ñoo xam ne ñoo ñu si jiitu junni yoon, génn taxaw wax bokk ak ñun xeex bi ñu xeex ko quoi. Ñun ñoo si gën a ndaw, mais on trouve que c'est pas normal. Député yi war a voté loi bi, xaw ma ne voté nañ ko, xaw ma voté guñ ko, mais nañu xalaat lu ñuy voté. Ce sont les députés du peuple, c'est le peuple, ñun ñooy liggéey ci ferraille bi.
Ferrailleurs yi nag boo xoolee toll nañu ci 1500 doomi aadama. Ci projet bi buñ ko wotee, boo moyul ñoom ñëpp duñu amati xëy.
Dakar, Thiès, Saint-Louis, Ziguinchor, tey y a plus de 700 pàq, 10, 30 boy yu fay déposé. On parle de 7500 employés, ñoom ñuy ay waxu 200 employés en 2015. Mais ah, il faut qu'on arrête.
Si effectivement dañ ñàkk seen liggéey, parce que nii may wax ak yow, man maa ngi am avion boo xam ne maa ngi koy dagg biir port, te 15 personnes ñi ngi fa di liggéey, te chaque jour dama leen di fay. Fi mu nekk nii, bu ñu arrêté exportation bi, boobaa day loolu ñoo ñëpp doon ñu mën di liggéey.
Ñoom nag ñu ngi sàkku ci nguur gi mu bañ a dénk lépp li nga xamante ni dafa jëm ci ferraille ñii di chinois yi.
Jël benn étranger ñëw jox nar ko jox alalu dëkk bi, ñun ñu nekk sénégalais nekk ci dëkk bi, ñun nar ñu bàyyi ñun ñuy chômer. Loolu buñ ko war nañ xalaat tax ni loolu warul mu nekk. Au moins dara boo koy def war nga mën a xool ñi nekk ci secteur boobu li ñuy def ba xam am na rendement wala amul rendement, parce que ñun man ferraille bi may dagg nii bala ma koy damay fay douane.
Def nañ lettre ba lettre ouverte, dañ ko yónnee assemblée, ñu xam exactement ferraille bi lan la quoi, lan lay représenter dëkk bi.
Wàllum ferraille nag doon na li am solo ci koom-koomu Sénégal. Projet bi war a dakkal exportation bi nag ñu ngi ko war a wote ajuma ji.